Kii ngeen gis nag ñoo ngi koy wax Abdourahmane. Abdourahmane moo nekk jullit boo xam ne nee na dafa mere Yàlla, ndax nee na Yàlla bëgg ko, Yàlla gisu ko, Yàlla da ko fàtte. Loolu moo tax du julli, du woor, en plus du mësul toog ne alhamdulillah, maanaam mësul sant Yàlla, ndax nee na Yàlla da ko mere, Yàlla da ko bàyyi, nee na Yàlla bëggul ko. Lan moo tax Abdourahmane wax daari kàddu yi ni? Waa ji ngeen di gis nag ñoo ngi koy wax Abdourahmane. Moom nag nekkoon na nit koo xam ne manqué wul woon dara, maanaam amoon na santé, amoon na forme, amul doon benn problème, lépp a ngi macha Allah. Moom nag jaaykatu nen la woon. Saa yi xëy suba teel day dem jaayi nen, maanaam nenu baxal. Te bu jaayee nenu baxal day am bénéfice ay 2500 ba ay 3000 francs chaque jour nag, chaque jour nag. Waaye moom le problème en est que moom mësul toog sant Yàlla. Lan moo tax? Ndax moom dafa bëggoon nekk millionnaire, maanaam moom millionnaire la bëggoon nekk, ndax day gis gaay yor ay oto yu tooy xepp, ay kër yu tooy xepp, ay jabar yu tooy xepp. Léegi moom nee na lan moo tax mënul fexe ba am ci. Loolu moo tax à chaque fois bu xëyee suba teel bu jaayee 3000 francs, bu ñëwee day mer, day mer complètement, day nekk di ñaxtu naan Yàlla bëgg ko, Yàlla da ko bañ. Loolu moo tax à chaque fois bu xëyee jaay 3000 francs lay am. Te nee na moom ñii am ay millions, di am ay oto, di am ay kër, gënuñu leen. Loolu moo tax moom mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi def lépp, waaye nee na Yàlla mosu ko nangul ay ñaanam. Ndax moom saa yu toogee julli danaan Yàlla même ma nekk millionnaire, même ma nekk millionnaire, même ma am kër, même ma am oto, waaye Yàlla mosu koo tontu. À chaque fois bu xëyee suba teel bu jaayee nen 3000 francs lay am bénéfice wala 2500, waaye bu ñëwee day ñaxtu, day mer, ndax nee na loolu dafa bëgg mu nekk ay 5000, ay 10 000, comme ça mu mën a yëg ba ay 1 million yooyu noonu. Loolu moo tax Abdourahmane du julli julli bu baax. Moom lu ko neex lay jullee. Pour moom Yàlla da ko bañ, pour moom Yàlla bëggul ko. Loolu moo tax à chaque fois buy ñaan même ñaan bi lay ñaan. Lu muy ñaan? Ay Yàlla, Yàlla def ma ma nekk millionnaire. Ay Yàlla, ay at a ngi nii maa ngi lay ñaan, mënoo maa fexe fexe ba ma nekk millionnaire. Ay Yàlla, lu ma la def? Ay Yàlla, lu ma la def? Lan moo tax nga bañ ma? Ñi ngay def ay millionnaire, di leen def ay milliardaire, gënuñu ma. Jullit lañ, man tamit jullit laa. Lan moo tax nangu woo maa may million man? Ah, lan moo tax nangu woo maa may million? Kon rey ma. Bu fekkee de bëgguma may ay million, kon rey ma Yàlla, rey ma benn yoon ma toog ma noppalu. Ah, ñaan naa la ba sonn, amul lu ma defut. Ñaan naa ba sonn, woor naa woor a woor ba kenn xamul lu muy nduru. Ay Yàlla def ma millionnaire wooy, wax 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 wax, ay def ma millionnaire wooy, wax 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 wax. Gis ngeen moom ñaanam yi chaque jour même ñaan lay ñaan, même ma millionnaire, même ma millionnaire, même millionnaire. Bu xëyee suba teel nag yenu ay nenam, yaakaar na tey bu demee dina gagné ay 5000 wala 10 000. Bu demee jaay toute la journée 3000 francs yi wala 2500 yi du ko dépassé. Te loolu noonu moom arrangé na ko, ndax ci 3000 yu muy gagné dina ci lekk, dina ci naan, dina ci kii ni condamné, te du ko affecté benn benn yoon. Waaye moom daal histoire de nekk millionnaire loolu la bëgg, yor ci jabar yi mool yi, yor ci oto yi tooy yi, yor ci kër yi. Moom daal loolu rek moo ko intéressé. Loolu moo tax du julli, du woor. Waaye benn jour nag lu garaaw a garaaw garaaw dafa xewoon. Loolu moo tax nag Abdourahmane nag daal di réglé. Lan moo xewoon? Benn jour Abdourahmane dafa xëy suba teel yenu ay nenam. Bi mu yenu ay nenam dem marché di jaay. Ci noonu nag mu dajeek benn femme, maanaam benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ne ko asalaamaaleykum. Abdourahmane ne ko maaleykum salaam. Xale bu jigéen bi ne ko man de dama bëggoon nen. Abdourahmane ne ko waaw, nen am na kay, ñaata nga bëggoon soxna si? Léegi nag femme bi ne ko ah, man de ba ma jaayoon sa nen bi yëpp de, yëpp yëpp, maanaam tablette bi yëpp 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 nga yor, ba ma ko jaayoon de ma jël. Abdourahmane ne ko ah soxna si, loolu dina bari de. Mu ne ko waa léegi wax ma prix bi. Mu ne ko bu fekkente ne yi ma yor yëpp nga bëgg a jënd, bu ma ko calculer yooyu de 15 000 la. Ci noonu Femme bi ne ko: "Waaw, loolu amul benn problème, jaay ma." Ci noonu Abdourahmane ne ko: "Waaye soxna si, nen yi fan nga koy yóbbu?" Ci noonu Abdourahmane kii, comment dire, femme bi ne ko: "Nen yi de sama yaay laa ko yóbbul, moo ngi hôpital. Xam naa ne sax da nga may gunge comme ça nga yóbbul ma, nga yóbbulaale ma nen yi, ndax man du ma ko àttan, ndax li ma yor dafa xaw a diis." Ci noonu Abdourahmane ne ko: "Waa, loolu de amul benn problème, kon nañ ànd ma déposé nen yi foofu noonu." Ci noonu nag Abdourahmane daal di yenu nen yi, ànd ak femme bi dem hôpital. Bi ñu demee hôpital, femme bi ne ko: "Aksil." Abdourahmane daal di dugg. Bi mu duggee ci hôpital bi, ci salle bi nga xam ne fa la yaayu xale bu jigéen bi nekk, dafa fekk benn mère. Mère bi nekkul mère nii kese, mais demi mère la, mais moo ngi takk ay jaaruy or ak ay chaîne d'or. Ci noonu mère bi moo ngi tëdd ci kaw lalu hôpital bi, ay machine ñoo ko branché. Mère bi di jooy, di jooy, di jooy rek, di jooy, ndeysaan, di jooy, yaa ma gën a xam. Ci noonu Abdourahmane daal di xol bi daal di tooy, ne ko: "Waa soxna si, lan ngay jooy?" Femme bi ne ko: "Sëñ bi, yow de boo xamul li may jooy, boo xamul li may jooy, sëñ bi, li may jooy mënoo ci dara." Mu ne ko: "Sëñ bi, billaay bi ma 2 at maa ngi tëdd ci lal bii nii, mun maa fexe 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 ba jóg fi. Ay sëñ bi, bëgg naa dox, waaye mun maa fexe fexe ba jóg fu ma toog fii nii. Ay waay," di jooy. Ci noonu Abdourahmane ne ko: "Waa, lan moo xew? Lan moo la dal?" Femme bi ne ko: "Sëñ bi, man de damaa yor problème xol, sama xol bi moo am problème. Fi mu nekk nii sama place xol bi ay machine dañ ma branché, ñoom ñoo def liggéey bi. Maanaam xol bi la mu war na liggéey, léegi machine yi ñoo koy liggéey. Te jour bi ñu ma débranché damay dee kut ko kut." Mu ne ko: "Sëñ bi, manqué wu ma dara, luy oto, luy kër, luy xaalis, luy chaîne or, lépp maa ngi ko yor. Waaye tey maa ngi nii bëgg a dox dem duus, mënuma ko. Ndax lan? Ay machine lañ ma branché. Sëñ bi, tey su ma mënoon yëkkati samay million, yëkkati samay milliards, jaay sama kër yi ma am yëpp, jaay sama oto yi ma am yëpp, jaay sama chaîne or yi ma am yëpp, joxe ko, sama xol bi ñëwaat nekkat en forme, mel lu mu meloon, ba may mën di dox doxi sama soxla, billaahi dinaa ko def. Même bu fekkente ne sax 100 francs lay xëy sax di ko am chaque jour. Fi mu nekk nii jukkate laa bëgg, te xaw ma nu may def." Di jooy, yaa ma gën a xam. Abdourahmane mel ni ku tiit, mel ni ku tiit laa la wax. Ci noonu mu commencé trembler. Abdourahmane nu muy gis soobee noonu rek gis beneen salle boo xam ne benn waay moo ngi fay yuuxu, maanaam benn ndaw la koo xam ne moo ngi amoon 24 ans, moo ngi yuuxu yuuxu yi métti laa la wax, di yuuxu wooy wooy yaa yooyu, di yuuxu. Abdourahmane daal di génn salle bi mu nekkoon, dugg ci salle bi nga xam ne foofu la xale bu góor bi nekk. Bi Abdourahmane duggee ci salle boobu nga xam ne fa la xale bu góor bi nekk, fekk xale bu góor baa ngi jooy jooy yu métti. Ci noonu du ko defal, du ko defal, naan ko: "Lan la? Lan ngay jooy? Lan moo xew?" Xale bu góor bi ne ko: "Sëñ bi, médecin yi ñoo ñëw sànq ne ma dañoo bëgg a dagg sama tànk bi, ndax dafa am benn feebar bu ci nekk, ndax bu ñu ko daggul feebar bi mën a wàll sama cër yëpp. Sëñ bi, sama tànk bu ñu ko daggee fan laa jëm? Fan laa jëm, sëñ bi, fan laa jëm? Man ma nga xam ne fu ma fekk maa ngi dox, di ànd ak samay xarit, di football, di dem soirée, di doxaan samay gel. Tey ñu bëgg a dagg sama tànk bi, jox ma ay pousse-pousse. Loolu sëñ bi mënu ma ko." Di yuuxu: "Wuy sëñ bi, dimbali leen ma, ay waay, fu ma jëm?" Di yuuxu laa la wax, yaa ma gën a xam. Abdourahmane ne ko: "Waaw, léegi la moo tax ñu dagg sa tànk bi?" Xale bu góor bi ne ko: "Tànk bi dafa am benn feebar bu ci nekk, te feebar boobu mën na wàll sama yenn cër yi nii. Ay waay sëñ bi, fa laay jëlee ku ma may tànk? Maa ngi nii tey yor na alal lu ci biir, sama papa milliardaire la, mi ngi nii, barki dem rek laa jógee France, dafa ndegante sama su ma xamoon li si li lay mujj." Di jooy, di yuuxu. Abdourahmane daal di gën a waaru waaru ba kenn xamut laa la wax. Rongo ñi commencé toq, yaram bi commencé trembler, mu commencé ñaq kut kut kut, ndax gis na xale bi góor baa ngi jooy, da jooy ndax tànkam bi ñoo ngi koy waaj a dagg, te tànkam bi bu ñu ko daggee ndeysaan ci pousse-pousse lay mujj toog. Soxla yu mu daan mën dox dootu ko mën dox, day restreint complètement. Mais affaire yi yemul foofu noonu. Abdourahmane bi mu yenoo nenam yi di ñibbi, Dafa gis benn 4x4 bu tooy xep xep xep, 4x4 boo xam ne bu bees pul la, mooy gaare ci buntu kër gi, ci buntu hôpital bi la gaare. 4x4 bi daal amoon nu mu naay siiwul. Léegi nag Abdourahmane bi mu gëstoowee dafa gis benn paa boo xam ne moo ngi sol yére yi, macha Allah, yére yu rafet, yére bu weex bu rafet. Paa bi moom moom oto bi, moom moom oto bi, ndax bi muy génn Abdourahmane gis na ko. Waaye paa bi li ci gën a bizarre mooy dañ ko montal ay racole, maanaam ay racole lañ ko montal muy saw. Ci noonu Abdourahmane affaire yi bi mu ko jaaxale daal di ñëw ci paa bi ne ko: "Waa sëñ bi, lii mooy lan? Lan moo tax ñu montal racole yi?" Paa bi ne ko: "Sëñ bi, man mii de nga gis nii ay entreprise laa yor, ay milliards et milliards laa yor. Gis nga oto bi nga gis ne ci buntu hôpital bi ne barki dem rek laa ko wàccee, te maa ngi nii chaque guddi saa yu ma safee saw, saa yu ma bëggee tuur ndox, hôpital fii laay ñëw ñu montal ma ay racole, sinon du ma tuur ndox. Sëñ bi, tey su ma mënoon jël sama alal gi yëpp, sama oto yi, sama appartement yi, sama kër yi, même sama jabar joxe ko ngir sama cër yi ñëwaat, mais man di dem ci douche di saw di def li ma def sans aucun aide, wallahi azim ko dinaa ko def. Waaye tey maa ngi nii toog yor ay millions, yor ay milliards, te mënu maa fexe ba faj sama bopp. Sëñ bi, li nga gis nii man ñi may montal racole nii, chaque jour fii laay ñëw, même guddi lu mu guddi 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 su ma safee puub fii laay ñëw ñu montal ma ay racole. Sëñ bi, samay moromu doom ñu ma koy monteel, te fi mu nekk nii de amul lenn, amul benn traitement bu ma amul, hôpital bu ma demul ci àdduna bii nii, fay naa ba sonn mais mosuma wér. Donc sëñ bi, yow mënoo sax comprendre li may yëg sama yaram." Abdourahmane mënatul supporter pression bi, daal sànni na ni daw génn hôpital bi. Bi mu sànni na ni daw génn hôpital bi, daw di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Nit ñi naan: "Waa kii li muy yuuxu xanaa dafa dof." Abdourahmane daw di yuuxu, di yuuxu ba dugg biir néegam. Bi mu duggee biir néegam daal di tëj bunt bi, nekk ci biir di jooy jooy yu métti, di jooy jooy yu métti, jooy yoo xam ne vraiment jooy xol la doon jooy, di jooy yaa ma gën a xam, yuuxu, ndax tey Yàlla wan na ko loo xam ne ba ba muy dee du ko fàtte. Ci noonu Abdourahmane daa jug sangu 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 farata. Bi mu sangoo sangu farata, jàpp ba set, lal si jaadeem, pour la première fois mu jël temps toog jàkkaarloog Yàlla ji. Bi mu jullee ñaari rakka, daal di toog jàkkaarloog Yàlla ji, jégalu ko, du ko baalu àq, ne ko: "Yàlla baal àq, ndax moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yorut million, yorut milliardaire, yoru oto bu tooy, yorut kër, waaye moo ngi dem ay soxlaam, cëram yëpp ñoo ngi mat, maanaam moom amul benn problème santé, tout va bien." Ci noonu moom nag mosul wax alhamdulilah, mooy keroog dafa toog ne: "Alhamdulilah, Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay sant di la gërëm bi sama cër yëpp matee, bi ma amee sant bii nii." Donc sama gars yi, xamal leen ni que xaalis am ko rek taxut a nekk heureux. Yàlla bu la may benn affaire, da nga ko war a sante, quel que soit alpha. Boo xëyee suba teel sa journée lépp lu mënti mel, bu fekkente ne yaa ngi am wér-gu-yaram, yaa ngi am loo suturloo, lu mënti toll, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah, neel alhamdulilah. Ndax wallahi azim, tey ba duggoon ci hôpital yi tey, Fann wala hôpital bu mu mënti nekk, di nga gis ñoo xam ne tey ñoo ngi yor ay millions seen compte yi, ay milliards seen compte yi, waaye benn affaire bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ndaw mooy tax duñ mës a nokki, maanaam duñ mës a happy. Da ngay gis koo xam ne day yor ay millions, yor problème de cœur, wala mu yor problème de pour tuuree ndox, wala soit mu yor ay problème de rein, te loolu moo ngi ci hôpital yi fees fi del. Donc sant Yàlla ci jaam bi la bokk. Jaam bu nekk dafa war a sant Yàlla, quel que soit alpha. Donc abonnez-vous, partagez la chaîne, partagez-la avec vos frères, vos sœurs et vos familles, parce que vraiment ñun loolu moo tax a jóg, donner des leçons de vie et des leçons de morale.